Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Fallu laay malawo mooy borom ndindi.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélu Cheikh Mamadou Fadal, mooy indil produit yu baax lool ci ko am ndoxum siti mu sonal ko. Ñu leen di présenté garab gii ñuy wax mburaakem dindi. Mburaake la mu baax ci ko am ndoxum siti wala hémorroïde, ballonnement wala faiblesse sexuelle, ku biiram di met wala sa biir di jooy wala seere sonal la lool. Mburaake la moo xam ne baax na ci lool. Indil leen nag taw féex, muy garabu ndoxum siti, ak saabu taw féex, muy gaamu taw féex di faj ndoxum siti, efficace lool. Yooyu mi am ndoxum siti muy tàng sa yaram, mbaa mu koy xasan, wala muy lëndëmal say bët, wala muy jàpp sa yaram di ko fas muy tàyyel, wala muy xar say tànk, ah, taw féex baax na. Ñëw leen ngeen essayé ko.
Sëriñ Fallu baayu Mbeen.
Mu indi leen nag garab gi ñuy wax vite fait, muy faj néew kàttan. Koo xam ne da nga am néew kàttan ci wàllu sëy, wala li nga bëgg a satisfaire sa soxna dëgg-dëgg mënoo ko, ñëwal nga seet si Bëgg Fàllu ci numéro téléphone yi: 77 052 74 86, 76 943 08 97. Ak seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélub Cheikh Mamadou Fadal.
Am na ku ñëw ci moom ne ko: Sëriñ Fallu baayu Mbeen, man de dama la bëgg, Sëriñ Fallu lu ma ci góobe.
Salaamaaleykum mbokk yi ni seetaan fii ci Bëgg Fallou TV, di am contentement bu baax ci ñëwaat bi ñëwaat ak yéen ci 10 minutes avec, émission bi leen di xamal seen gan ci li muy yëngu, ay projet am, waaye tamit xalaatam ci réew mi. Tey nag ñu dalal fii ndaanaan, macha Allah, ñu dalal fii xale koo xam ni ku koy koo xam ne ni tey ji am na yaakaar ci moom bu baax a baax a baax ci ñu war a téye ci musique dans les années à venir. Assane Diouf, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di kontaan bu baax ci dalal bi ñu la dalal tey ji, bëgg nañ nga nuyu ñi lay seetaan, nga wax ñu tamit yow yaay kan.
Waaw, maaleykum salaam Alaaji Pape, maa ngi fay nuyoo, di nuyu ñëpp, képp kuy seetaan rek Bëgg Fallou TV, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di bëggee ñu ñuy di siyaar, ñu ñuy bëggee nag, waaw, suñu soppe yëpp, macha Allah.
Est-ce que mën nañ xam Assane Diouf mooy kan?
Assane Diouf mooy kan? Assane Diouf de benn artiste jeune talent la, xam la, nekk ci waar du dóor waar, xam la, di woy, nekk ci affaire yi quoi, di takkale.
Est-ce que mën nañ xam lan moo la dugal ci musique ak tamit kañ nga ci dugg?
Lu ma dugal ci musique, daanaka dama fekk samay frère di ko def ba pare, ak tamit amour bi aussi tamit, waaw, moom ma dugal ci musique.
Kon daal mën nañ jàpp ni da nga ko doon daal.
Waaw, dama ko doon.
Depuis kañ nga ko commencé?
Waaw, ba ma ko commencé, parce que ba may nekk xale ba léegi. Ba ma ko commencé yàgg na, parce que ci sabari laa njëkkoon ne. Yàlla def ma nekkoon ci sabari ak samay frère, samay famille, Diouf famille. Dem ba def Yàlla def tey ma yor micro di woy aussi.
Assane nag, nga nekk xale boo xam ne wax dëgg Yàlla, li tax ñu dalal la fii sa tey jii nii sax, talent bi ñu gis ci yow la. Assane, mën nañ xam nii nga xam ne nii tey jii yaa ngi sa ndorteel. Tey jii mën nga ñu wax tey jii lan mooy sa défi, lan fan nga teg, fan nga gis sa bopp ci année yi di ñëw, fan nga teg sa bët daal?
Waaw Pape, fu ma teg sama bët xanaa bari na nag, sori na quoi. Waaw, sama bët moom fu ma ko teg sori na lool lool lool, moo tax may góorgóorlu ci sama côté liggéey. Waaw, di góorgóorlu bu baax a baax baax, parce que bëgg naa sori ci musique bi, def carrière.
Assane, yow mi nekk ci milieu musique bi, day am loo xam ne dañ koy faral di dégg, mooy art bi dafa doy waar. Tey jii yow loolu lan nga nu ci mën a wax daal?
Art bi dafa doy waar, dafa metti, parce que du dara, ay ndaw lañ, ay xale lañ, mais xaw nañ ci am expérience tuuti rek. Waa ba Yàlla def ñu am ci ay jànkonte yu ndaw, parce que metti woon na quoi. Parce que da ngay nekk ci benn mbir ci yëngu, mu nekk lu ndaw ci yow, mais day am na ñoom day rëy ci ñoom. Ba mujj gi am na ci ay gàllankoor. Ah waaw, man am naa ci ay gàllankoor diggante 2019 ak 2020.
Waaw.
2022.
Gàllankoor yooyu nag foog ñu taxaw ci tuuti. Est-ce que mën nga nu cee wax dara daal, gën ñu koo leeral?
Waaw, gàllankoor gi Pape, xanaa boo nekkee ci mbir, aar dafa doy waar, parce que aar showbiz la, te dafa bëri ay concurrent ci ñi nga nekkal wala ñi ngay fréquenté wala ñi nga sax xamul, concurrent la. Parce que tey foo bëgg a jouer, tey foo jouer mariage tey, sa morom bu fa war a jouer waatee day fexe nu mu fa tojee. Aar moo mel noonu. Ñu jëlee ci ay jànkote yoo xam Pape métti na trop. Sama carrière moom dama cee dëgg dëgg, parce que demoon naa bu benn instant xam na découragé woon naa, mais Yàlla ma indiwaat ci affaire bi, waaw, parce que xawoon nañu ma def ay affaire ah.
Waaw. Tey jii ñu amoon benn seetlu tamit boo xam ni Nouvelle génération bi la. Ñu daal dañuy jàpp nañ ni daal Assane, ci yéen da ngeen am pare su bind way wala créer way. Li ci ëpp foo leen di dem tey jii da ngeen di reprendre son seen mag. Loolu mën nañ xam lu ko waral?
Waaw, loolu Pape, loolu dama naan ñàkk liggéey la, parce que way dafa am, wayantu am, neex baat dafa am, nakari baat am. Neex baat nag ak way du benn. Mun nga neex baat lool te doo am inspiration way. Sa baat mun na nakari tam nga am inspiration way. Waaw, bari na suñu génération yoo xam wax dëgg fa Yàlla seen expérience ci musique bariwul ci way boobu, parce que ñoom bu ñu jàngee way la jël morceau jàmbur, xam la jéemoo créer, jéemoo xalaat dara, parce que xel la nga koy sonal quoi. Boo bëggee mu jariñ la.
Kon mën nañ jàpp ni yow musique da nga koo jàng daal.
Waaw, musique, waaw, dama ko jàng parce que dama nekkoon ci ay groupe, dama àndaloon sama mag, sama frère depuis 2009, nekkoon ci groupe boo xam ba ma fay nekk sax boobu daanaka aw moon mature bi tuuti, parce que maa ngi gën a nekk xale tuuti. Waaw, ba ma demee nag groupe ba ma fa demee, dama fekk ay mag, ñoom ñoo ma mag fuuf, ëpp ma niveau, mënumaa liggéeyandoo ak ñoom. Mais foofu dama fa demoon pour jàng xam-xam, pour jàng. Yàlla dimbal na ma ba xaw naa fa tane naa fa quoi.
Dañ ko wax artiste nag dooleem public. Tey jii mën nañu xam ba xam public bi am nga ko comme ni nga ko bëggee, muy sa koñ, muy feneen ak feneen, fan lañ gën a xamee Assane Diouf daal?
Waaw, public bi nag am naa ko, parce que boo nekkee dëkk am ñoom da lay suivre, da lay bëgg rek te Yàlla tax, muy mag ak ndaw, góor ak jigéen, da lay bëgg. Waaye da nga nekk secteur boo xam ne li ngay def yow xamuñu la quoi. Waaw, li ngay def duñ ko xam, mais dinañ la bëgg nag, xam la fooy jouer ñëw fekk la fa. Mais am na ñoom du la xam, mais boo génnee nag peut-être am ñu la, parce que ak tam fu ñu dëkkee nii tamit dafa nekk milieu bu doy waar. Milieu art bi dafa doy waar, amul dimbali, amul jàppale, amul dara. Yow lépp say moyen bopp yaay jàppale sa bopp, vraiment amul dara.
Xëy na ñi lay seetaan tey ji message boobu nañ ko dégg. Parce que tamit xale nga te tamit xëy na sa secteur mën naa ni yow lañ am. Muy buul. Kon xëy na tamit ñi la war a jàppale bu ñu ko déggee tamit war nañoo def différence daal, jàppale la. Am talent nga, macha Allah. Assane, ni nga ko waxee sànq sa wax, ñi lay dégg. Tey jii ñooñu loolu la, est-ce que yaa ngi leen di waajal dara?
Waaw.
Ak Assane, est-ce que mën na mës na def single wala cassette?
Waaw, parce que mosoon naa def benn morceau boo xam ne jàmm laa fee laa ci woyoon, yàgg na nag boobu ak léegi def na 6 ans ci ginnaaw. Mais nit heure bu ko dégloo la ma Assane yow kilibal lii, parce que lii dafa nice, kilibal lii, xam la ma jëloon ko nag, jotoon naa ci def sax ay play ba ci ay yenn meeting, parce que jàmm moom mooy lépp quoi. Mais nag maa ngi liggéey quoi.
Yaa ngi liggéey.
Maa ngi liggéey.
Kon daal mën nañ jox fans yeeg yooyu daal rendez-vous bientôt rek, incha Allah.
Waaw, maa ngi actuellement, maa ngi ci préparation di liggéey ay morceaux, presque album la sax, album international la. Waaw, afro mandeng am na, reggae, waaw, couleur Afrique lañ def quoi. Waaw, bu génnee ñëpp nañ ko mën a déglu, parce que ñun fépp lañu ci domaine bu ne lañ nekk quoi, basé ci mbalax kese.
Bi nga tuddee couleur Afrique sax sama xel am na ci lu ne. Assane, ñu seetlu ne tamit cosaan, culture sénégalaise bi léegi daf ñoo commencé réer bu baax a baax a baax ci waykat yu bees yi daal, nouvelle génération, comme ni ñu ko xamee woon ci sunuy papa, ñoom Ndiaga Mbaye, ñoom Thione Seck, nga xam ne ñoom dañoo maîtriser woon kii bi wayu cosaan. Tey jii loolu lu tax mu manqué tey jii ci nouvelle génération bi?
Waaw, xam nga mu manqué parce que way bu léegi nuñ ko, parce que nuñ ko nuñ ko nuñ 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 jàngee way wi la léegi. Léegi gars yi dañuy léegi jàngatuñu way, ñoom dañuy profité ñu defee clip am buzz, ñu TikTok 2 fan, buzz 2 fan ak talent du benn de Pape. Buzz 2 fan ñu sinap la ak talent du benn. Faaw nit ñi xam loolu, da ngay ñaan Yàlla am talent.
Kon mën nañ jàpp ne daal Assane Diouf dafa ñëw tey jii pour relever défi boobu, wan ñi koy seetaan tey jii traditionnel ak moderne yëpp.
Waaw, traditionnel bi Yàlla mu ci dimbali, parce que ñun traditionnel sax lañ gën a mën, parce que bu dul dara jaar nañ ci woyu sabari, woyu ngoyaan. Samay mariage daanaka ay mos traditionnel laa ci woy la ëpp, parce que traditionnel moo nekk musique way boo xam ne tey boo ci jaaree tey dalay may benn facilité boo xam ne tey say morom di nga leen raw. Boo ci jaaree mën ko, waaw, di nga xaw a raw say morom, parce que traditionnel kenn mënu ko génne ci ay way.
Mooy base.
Mooy base way.
Assane, tontu yi nag neex na, mais balaa émission bi di jeex rek bëgg nañ nga may dara sa fans yi lay seetaan. Xam naa sax ñu ngi koy xaar.
Waaw, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar. Waaw, xanaa ma barkeelu tuuti rek. Waaw, ma barkeelu.
Fallu ma jaay, faa ma jaay, Fallu ma jaay, faa ma jaay, ku Fallu jaay di nga jaayu. Man de way naa garas baayu benn bay sëñ Abdou Karim bara Makarim axlaa ba ko fekkee ni ndi xam naa ni faj aajo moo ca gën a gaaw. Falloo ma jaay, faa ma jaay, wat naa ni ku Fallu jaay xam naa ni di nga jaay. Alaaji bëgg Fallu yaa mooy loo xanaa xam loo ni sëñ Abdou Karim mooy borom nindi, moo gaaw di def di dindi. Soo ko fekki ni di xam naa ni faj aajo moo ca gën a gaaw. Fallooy baay ba, Falloo ma jaay, faa ma jaay, ku Fallu jaay xam naa ni di nga jaay ma way.
Ndeysaan, gis ngeen tey nag émission bi Sëñ Fallou lañ ko tëjee. Li ma leen doon wax ci commencement bi rek, xale bi dafa am talent, macha Allah. Di leen jox dig daje rek seen beneen numéro 10 minutes avec. Yaa ngeen jëf.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.